Andil ñu ko fii, maanaam andilwaat ko dëkkam, mu ñëw nag war séminaristes yi dañ leen daan xaar, mais fi tey moom séminaristes yi ñoo xaar ñi leen di defal séminaire, et loolu signe la boo xam ni. Biti Sénégal mu dem liggéey fa, dellu si ba mu fa amee lijaase ya fay yay dugale ENA, mu dugg ENA, jàng fa, yore diplôme. Ba mu génnee, dañu bëgg a contribuer. Donc loolu moo tax ñu ni état civil ak solo si mu am ci réew, ndax bu dee affaire boo laltaay, boo jëmee ci éducation, état civil moo ko laltaay. État civil, mais su ma ñëw fekk këyitu daaw wi mi ngi ci ron këyitu daaw jéeg, këyitu civil lu Touba ak progrès yi ñu am. Loolu moo tax ñu ni dañ def formation bi. Dafa am lu ñuy wax axe 2, lii ñuy def tey fa la dugg. Lu mel ni donc de l'état civil ak PACASEN bi nga xam ne sax Sénégal, suñu commune bi am na ci dara.
Égal à lui-même, dégg nga, bu bëgg liggéey la, waaw, loo yëkkati rek.
De l'état civil ak PACASEN bi nga xam ne sax Sénégal, suñu commune bi am na ci dara.
Waaye mu ngi ci buntu kaso. Waaw, ku nekk ci état civil, xamal ne yaa ngi ci buntu kaso. Moo waral suñu borom suñu bopp muy dugg mi ngi, waaye mu ngi ci buntu kaso. Waaw, ku nekk ci état civil, xamal ne yaa ngi ci buntu kaso. Moo waral suñu borom suñu bopp muy dugg mi ngi.
Comme ni ko maire waxee, doomu dëkk bi la, fi la dëkk.